Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, waaye di teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ Jibril Lo mu jot lu ñu ko mboolem ñu ci diwaan bi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ginnaaw loolu ñu woy rek ci lenn ci njariñal julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bari na ay njariñ lool. Bu ñu demee ci Zaadul Maad bu Ibnul Xayyim tudd na ca 40 njariñ, waaye am na ci yenn ci borom xam-xam yi sax lim nañ njariñ yi nekk ci julli ci yonante bi ba mat 180. Loolu yépp danañ ci ñëw. Kon julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ki koy def yaa ngi jëfe ndigalu sun boroom, yaa ngi jëf ndigalu sun boroom, yaa ngi topp Yàlla, yaa ngi dëppoog Yàlla ci def gi, yaa ngi dëppoog malaaka yi ci def gi, ndax Yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci yonante bi. Ku julli ci yonante bi Yàlla dafay julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci yonante bi Yàlla daf lay yëkkatil 10 daraja. Ku julli ci yonante bi Yàlla daf lay bindal 10 jëf ju baax. Ku julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama Yàlla dalay faral 10 ñaawteef. Julli ci yonante bi day waral sak ñaan nangu, ndax képp daa bokk ci tegginu ñaan bàkk Yàlla, julli ci yonante bi, ñaan soxla, tëjëwaat ko julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kuy def loolu, loo ñaan sunu borom dana ko nangu, ndax ñaari julli yonent, julli ci yonent bi bi seq sa ñaan, ñaari julli ci yonent bi sunu borom da koy nangu, te sunu borom ëppante naag nangu ñaar yooyu bàyyi fa sag ñaan. Xataa sax dafa am leen lu gën a yéeme loolu, mooy képp koo xam ne sa làmmiñ dafa takkook julli ci yonent bi, waxtu wu ne sa làmmiñ mi ngi tooy xepp ci julli ci yonent bi, kookee ci lu wér, ci lu wóor, ci lu amul benn sikk sàkk, dana àgg ci ba lu mu waxati làmmiñ, lu mu tudd ci làmmiñam mu am, bu dee kaf sax loola am. Loola képp ku am kuy takkook salaatu ala nabi, nga xam ne guddeem ak bëccëgam dafay julli ci yonent bi, képp ku takkook moom boo ko dee seetlu da nga ko gis ci moom, ba ci xattaa lu muy kaf, lu muy kafe sax loolu day am. Man xam naa ci nit ñu wér ñu wóor ñoo xam ne nii dañuy saxoo julli ci yonent bi, ñi ñu dëkkal da leen dañ koo xam ci moom ba bu ñuy kaf ak moom, bu ñuy kaf ak ñoom sax danaan ko bul ma wax nangam, ndax dañoo gis ne lépp lu muy kafe sax suñu borom day def loolu. Kon ku bëgg am ijaaba, ku bëgg loo ñaan mu nangu, fexeel ba sa làmmiñ di tooy xepp ci tudd Yàlla, te tudd Yàlla nag ba ca gën mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw jàng Alxuraan. Kon su ma bañu toon a guddal, danaa ci indi ay nettali yu wér yu wóor ci ñoo xam ne dañoo taqoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba àgg ci lépp lu ñu wax, donte ay kaf la sax loola am. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu, day waral nangu ñaan. Julli ci yonent bi day waral rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax Yàlla fegal la lépp lu la yitteel fii àddina ak alaxira. Kuy julli ci yonent bi doo am benn jafe-jafe. Waaw, julli ci yonent bi day taxe jege yonent bi bis penc ba. Yonent bi nee na ki ëpp lu muy julli ci man moo may gën a jege bis penc ba. Ki gën a yey ci man mooy ki ëpp lu mu doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen sarxee ni mu amee tiyaaba, ni mu amee yool, ni mu màggee, nga xam ne benn sarax rek Yàlla mën na cee fànq 70 dee. Julli ci yonent bi day taxaw taxawaayu sarax. Képp ko amul loo sarxe, boo dee julli ci yonent bi ñu lay bindal yoolub sarax. Julli ci yonent bi day tax a faj, day tax am fajug aajo, sababun li xadaa il xawaay ji. Képp ku bëgg am fajug aajo, saxal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi day tax Yàlla julli ci yow, day tax malaaka yi di julli ci yow. Xataa sax julli ci yonent bi am na malaaka moo xam ne saa yoo jullee ci yonent bi Malaaka moomu dalay ñaanal yow mu julli ci yonent bi. Bu ko defee Yàlla ak malaakaam ne amiin ci nangu ci ñaanuk malaaka googu. Allahu akbar. Julli ci yonent bi dalay sellal yow mi julli ci yonent bi, dalay laabal sa xol, setal sa ruu ba nga set wecc. Képp koo xam ne da ngaa sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bala ngaa faatu danañ la bégal ci àjjana, nga gis sa kër ci àjjana. Julli ci yonent bi day tax a mucc ci tiitaange bis penc ba, te bis penc ba am na 100,000 tiitaange, 100,000 tiitaange. Tiitaange bu ne bokkut ak morom ja, te tiitaange bu ci ne moo gën a tardee junni yoon. Julli ci yonent bi nag day tax nga mucc ci 100,000 tiitaange yépp, nga xam ne doo fa tiit, doo fa rëg, doo fa jàq bis penc ba. Atta sax boo dee fàtte lu bari, kuy fàtte lu bari bu dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi loola dañ. Rawatina salaatu googu sëriñ Suhaybu bu indi radiyallahu taala anhu ci xurtay ni nga di ko def juróom-ñaari yoon ginnaaw timis. Waaye nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom day tax yonent bi dekki delloo la nuyoo. Ma min ahadin yusallimu alayya ila radallahu alayhi ruhu hatta arudda alayhi salaam. Képp koo xam ne julli nga ci man, Yàlla daf may delloo sama ruu, ma nuyu ma fayal nuyoo. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teeyal jataay. Jataay bu ñuy jullee ci yonent bi lu bari, jataay boobu jataay bu teey lay doon, jataay bu paisible lay doon, jataay la bokk jataayu nangub ñaan lay doon. Te julli ci yonent bi ci jataay boo toog day tax ëllëg doo rëccu. Ndax yonent bi moo ne fépp fu nit toog ba jóge fa te julluñ ci man, seen jataay boobee pertaange lay nekk ëllëg, doonte dugg nañ àjjana. Ak rëccu lay dem ci ñoom. Benn riwaaya, doonte dugg nañ àjjana. Ku bëgg a tàqale ko ñàkk, ñàkk, ñàkk bi nga xam ne moo gën a bon ci as gor, ku bëgg a tàqale ko ak moom del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo gaaw ci tàqale jaam bi nit ki ak ñàkk, moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi mooy yoonu àjjana. Moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gaaw ci dindi njàqare ak stress. Ku julli ci yonent bi rek, barkeb julli ci yonent boobu day tas law ba ci say sët, ba ci say sët sëtaat. Yonent bi nee na inna aqrabakum minni yawma alqiyamati fi kulli mawtinin aksarukum alayya salaatan fi dunya. Ki may gën a jege bis penc ba ci barab bu ne mooy ku ëppoon lam daan julli ci man. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu. Kon saa yoo julli ci yonent bi rek, am na malaaka moo xam ne mooy jël julli googu dem ba ca yonent bi, tudd sa tur, tudd sa askan. Allahu akbar, ne ko kooko julli na ci yow. Su ko defee nag loolu ñu saxal ko ci benn registre, benn feuille bu weex foofa fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la ëpp lu mu dégg lu yonent bi dégg aw turam. Allahu akbar. Te yonent bi nag di dégg sa tur ak am solo, di déggaale sa turu waajuru ak am solo, lu rëy la, ndax dana tax mu xam la. Yonent bi nee na bis penc am na ñoo xam ne ca mbalka ma maa ngi leen di xàmmee ci baril guñ daan baril lu ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu. Lépp lu nit soxla rek ci àddina ak alaxira, julli ci yonent bi mën na ko may. Lépp luy cër, lépp luy maqaama, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mën na ko may nit. Nit dana àgg ci julli ci yonent bi lu bari bari bay gént yonent bi lu bare bari, waaye nit dana bari julli ci yonent bi ba àgg ci gis yonent bi ci lu ay nelaw. Loolu nag am na ñooñ xajul seen bopp, waaye ku ko mos loolu daal ñi ko xam moom xam nañ ko, ñi ko umpale nag umpale nañ ko. Sëriñ Sàmbay radiyallahu taala anhu daana wax ne képp kuy bari loo julli ci yonent bi di def lu mat 10,000 yoon par bis, boo ko soxalee ba mu yàgg gént yonent bi lu bari dan la yomb. Mu ne waaye 100,000 nag, ku góorgóorlu bay def 100,000 par jour moom itam saxal ko, mën ngaa dem bay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Ci lu dul ay nelaw. Gis nga imaamu Suyuti ku am solo la, ku am maxnaa la, boroom xam-xam bu mag la. Bind na 700 téere, 700 livres, 700 téere bind na ko. Bu ci joxe misaal ci ko bind lu bari sax Suyuti la ñuy tudd. Te kat 61 at dong la dund, 61 ans. Waaye dundam googee la ko barkeel, la tax aw turam ne fi ba tey te muy ko yàgg, ñu respecté ko ci xam-xam, moom imaamu Suyuti. Gis nga tafsirul Jalaalayni bii bi am na ci xaaj boo xam ne moom moo ko àggale, ndax borom da koo tàmbale faatu mu àggale ko. Te boo jàngee la ka ko njëkk a tàmbale la mu bind ak li Suyuti bind mënoo koo xàmmee. Imaamu Suyuti moom bokk na ci la ko may barke boobu, li ko defal lii mu am xam-xam beeg barkeel bi yépp mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari. Imaamu Suyuti daana julli bis bi jot ci yonent bi 50,000 yoon, 50 000 fois la imaamu Suyuti daan bind, daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo ko may barki bii mu am, moo ko may tur yi mu am, moo ko may xam-xam bii mu am. Moom imaamu Suyuti moomu sax may wax nii te daan julli ci yonent bi bis bi jot 50,000 yoon, 50 000 fois. Moo wax ne salaatu gi allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi ummi habibil aali al qadri azim jaahi wa ala alihi wa sahbihi. Am na ñu wax allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad nabi ummi habibil aali al qadri azim al jaahi wa ala alihi wa sahbihi. Moom imaamu Suyuti moo wax ne ku ko wax guddi ajjuma wala guddi bisu ajjuma, donte benn yoon la, yonent bi moo koy dugal ci bàmmeel. Loolu imaamu Suyuti moo ko wax. Kon barkeem bi yépp la ko may mooy baril kum daan baril lu mu daan julli ci yonent bi, ndax bis bu jot daana julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama 50,000 yoon. Ba tey boo demee ci ad-Durrul Mansuur fi tafsirul Quran bil hadis al mahsuur, imaamu Suyuti moo ko def. Nee na jël nañ ci an Abi Bakrin Sadiq radiyallahu anhu, mu ne damaa nekkoon fa yonente ba, benn waay ñëw nuyu yonente bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko nuyoo, xar kanam ga belli, yonente bi toogloo ko ca wetam. Ba waaja demee, ma ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, yonente bi ne Ababacar, waa ji daal bis bi jot danañ koy yëkkatil jëfi waa kaw, waa suuf yëpp, waa suuf liñ jëf yëpp buñ ko dajalee ci bis bi, moom bis bi jot def na ko yëkkatil lu toll noonu. Abubakar na ko waaw, moom lu mu amee loolu yow yonent bi Yàlla bi? Xultu wa bima daalika yaa rasulullah? Yonent bi ne ko moom de saa yu xëyee julli ci man 10 yoon. Saa yu xëyee dana julli ci man 10 yoon, julli goo xam nag daa mel ne julli mbindeef yëpp. Nee na ma ne ko goo gan julli la? Mu ne ma allahuma salli ala muhammadin nabi adada man salla alayhi min xalqika wa salli ala muhammadin nabi kama yanbaghi lana an nusalli alayhi wa salli ala muhammadin nabi kama amartana an nusalli alayhi. Lii ko dem ci ad-Durrul Mansuur fi tafsirul Quran bil hadith al mahsuur da nga ko fekk imaamu Suyuti indi ko. Imaamu Suyuti moomu nag bis bu jot moo daan julli ci yonent bi 50,000 yoon, 50 000 fois. Fi may daanelee nag bokk na ci yi gën a mën a maye gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Taysirul Xasir. Taysirul Xasir moom xasida googu nga xam ne xasida gu yéeme la, xasida gu doy waar lool, nga xam ne sëñ bi tudd na ci 100 saar yi ak 14 def tawasul ci ñoom. Asmaullahi alxusna yi 90 tur yi ak 9 sëñ bi tudd na ko ci biir def ci tawasul. Turu yonente bi mu tudd ko def ci tawasul. Loolu kon lu jafe la nga boole ñett yooyu ci benn téere. Moo tax sëñ bi wax ne ci biir na nga def sama xarif yii muy xasida gii tey sa xasida mu kawe mboolem jëf ju baax yi. Moo tax xasida gu doy waar la. Waccal xurufi fawqa kulli amalin salah yaa man yaqud li amali. Xasida Taysirul Xasir gis naa sama benn xarit ku ma xam, koo xam ne siqala indi, ku ma xam ci ragal yàlla, xam ko ci maandu, xam ko ci jàngale alxuraan, muy sëñ daara. Mu ne ma mas na koo jàng benn guddi gént ngir ñaan gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu pare ñaan gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént googu mu gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gis gu leer.
Ba am na saak bu mu jëndoon doon ci def ay xasida, yonent bi ci gént gi naan ko dooma may saak bi. Allahu akbar. Kon képp ku bëgg di gis yonent bi, del baril looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, rawatina ci xasida ak Taysirul Xasir boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu ko génnoon, mu nekk xatmul Qur'aan, mu nekk xatmul Qur'aan. Képp ku bëgg, ku am aajo bëgg mu faju fajinu gaaw, jàngal njëlbeenu ko Taysirul Xasir ba ci bi xaqi Daawuda. Bu agsee foofu nga jàng, ñu jàng kaamil ba kaamil ba jeex, nga tàmbaliwaat foofu ba Taysir jeex, ba Taysirul Xasir jeex, mu doon xatmu bi. Loolu ko gën a gaaw ci aajo amul. Mi ngi jeexee ci ilaa siwaa nahwi bil ixlaasi juddili ilal jannaati bil ixlaasi rasiidu yaa suwar sali bi salaam ala li si faaxa bi ahsanil kalaam sayyidina Muhammad wa ali wa sahbi fi xaali wa maali wa takfina bi xaqi suratul falaq wa surat naasi asa yaa man xalaq waktub lahu salla alayhi wa salaam fi ali wa sahbi baqi salaam bi kulli harfin min tihil xuruf bu saratan yan moo biha maxruufi. Nga ñaan lu ko gën a gaaw ci aajo amul. Te li ci gën a yéeme nag, baatub maaruuf yi googu xasida gi jeexee, gis nga ruuf yi googu mooy li mu bay di 296 bayit la. Kon maaruuf yi, raa gi ak waaw gi ak faa gi ak yaa gi, ñeenti baat yooyu boo jëlee seen valeur numérique mooy 296, 296 bayit la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.